Waaw, nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la, waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la. Ayca moo ngi noonu, nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen, jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace. Yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan, demal jëfandikoo garab gi, di nga jotaat sa kàttan. Yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu, bëgg jot sa kàttan, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab gi nga jëfandikoo ko, di nga gis résultat yu leer. Jotaat sa kàttan, kër gi mën a neex lool ba jéggi dayoo. Yow mi nga xamante ni jigéen nga, amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab bi nga jëfandikoo ko, bu ko defee foofu mën a neex. Waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde, moo xam externe wala interne, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflante ak waa ji, adresse Mbour école 3, numéro yaa ngi noonu si suuf. Jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi, kër gi mën a naat.
Combat wu Tapha Tine Balla Gaye, résultat wu Eumeu Sène Sa Thiès dafay feeñ. Déggoo ma de.
Dégg naa la bu baax.
Jàmbaar.
Ci coach.
Bu Sa Thiès daanee Eumeu Sène, Balla Gaye nooyal ci ay entraînement.
Non, man contraire bi laa gis de.
Bu Sa Thiès daanee Eumeu Sène, Balla Gaye nooyal ci ay entraînement am, ndax day bëgg, day kontaan. Bu daanoo sax baax na.
Non, Balla Gaye bu fekkee Sa Thiès dafa daan, est-ce que loolu du ko motiver moom pour mu daan, pour mën a taxawaat?
Déedéet, du ko motiver. Bu boobaa dañ koy wékk ci dañ ñoo téye, dañ ñoo takk, dafa am lu ñu def. Déggoo ma de. Du ma waxantu de, du may waxantu, lu leer laa lay wax. Bindal, daggal, téye. 50 personnes ñoo fi ne, ñii ñooy témoins yi, mais yow daggal nga téye. Am na yenn yoo xam ne doo ko dugalagum léegi, bàyyil ba combat bi jege nga may ma ko. Yàlla bi day wax un mois, 2 mois ci ginnaaw avant.
Wax nga dëgg de.
Billaay wallaay taalaay, bu Eumeu Sène daanee, Balla bàyyeeku, parce que Balla ci beneen phase bi la nekk. Xam nga bal phase la nekk. Soo dee daan, bu staff, bu waa écurie di daan, da koy jox envie mu ñëw wanewaat boppam. Bu yeneen écurie di daan, da koy jox envie mu wanewaat boppam. Bu écurie bi daanoo, daanu la waat. Bu daanoo amul problème, ça passe. Est-ce que xam nga ne defetu Balla Gaye 2 contre Boy Niang moom moo waral booy géej waaye génn yëpp daanu, wala xamoo ci loolu? Bàyyi woo ci xel.
Ah bon?
Yow barki démb ñoom ndigal bi ñu daanoo lu ñuy wax, ñoom guy gi gars yi lu ñuy wax, fii ñëpp a daanu, fii ñëpp daanu la ñuy wax, maanaam géej ak ñëpp daanu. Yow comprendre de, fii ñëpp daanu.
Liiru jaan nee na caat daanu far rek a daan.
Waaw.
Marle daanu, ndigal daanu. Macce daanu.
Gars yi bu ñu xanaa fii ñëpp a daanu, mel ne daanu du fi mbañ, fii ñëpp a daanu lañ lay tegal. Moo tax ma lay expliquer ne la Balla bu Sa Thiès daane, combat boobu dafa jouer ci contre Tapha Tine lu bari sax. Boobu Sa Thiès muy gunge mag gi jóge ci victoire. Dégg ma de, dégg ma de, jàmbaar, dégg ma de. Li may wax Li may wax, xale bu ndaw du ko maccee baaraam, ndax day fot.
dégg bu baax.
Lu leer laa lay wax.
Dégg naa
li may wax, xale bu ndaw du ko maccee baaraam, day fot. Xam-xam laa lay tegal, gis nga li ma lay tegal nii, ñoom seen coach yi sax xamuñu, ndax dañu naan booy yaay na fi mën, yéen a aay, yéen a fi mën. Mbir mu yemul foofu, yéen a fi mën ci làmmiñ la, mbir mi xam-xam la.
Moo seen kay rek.
Perception logique dafa am lu ñu woowee logique. La taille d'un adversaire joue 35% dans le combat. Taille adversaire dafay jouer 35% ci combat.
Mais ñu si bëri nee na ñoom ñaar ku si nekk da ngaa wàññi sa poids, sa état. Yow gis nga loolu wala?
Mais c'est normal.
Lu tax?
Gars yi wàññi nañ, mais seen wàññi bi tey ñu ko.
Li loolu coach.
Waaw, day am. Xam nga entraînement 3 mois, boo defee un mois, 2 mois, 3 mois, quatrième mois wu d'entraînement da ngay chuter.
Sa yaram day wàccaat, c'est normal.
Mais du loo xam ne
Seetlu bu baax, seetlu bu baax, mbër bu ci préparé combat bàyyi ci xel, parce que xamul tax seen lekk moo dul baax. Mbër bu ci préparé combat, xoolal temps préparation bu làmbam jeexee, beneen mois bu ci topp boo gisaatee mbër bi doo ne mbër mi moo doon bëre barki démb. Xamul tax, parce que dootuñu respecté ci lekk bi nañu war a lekkee. Loolu koy waral.
Ñoom ñaar si côté xeex, bu ñu xeexee ñoom ñaar.
Nee naa la barki démb, xam nga dinaa la wax ne la des fois mën ngaa doon xeexkat, ngay xeex di ko booleeg bëre te doo mës a am occasion xeex li ngay xeex. Di barki démb bi mu fi daanoo, di centre Jacques Chirac lañ ko yóbbu woon pourtant di te di boo ko xoolee ci nation wu boxe daf daa mën a xeex.
Kuy di?
Boy Niang.
Waaye lu tax nga tuddee ko noonu?
Ah, moo fi daanoon naan di laa ko mujjee tuddee. Xam nga fii nag kenn ku ne da nga am tur. Fawzeyni nee nañ ko da ngay xuuxalaate Fawzeyni. Boy Niang moom laay woowee di.
Coach, sérieux quoi.
Non mais sérieusement, di laa koy woowee, wax dëgg Yàlla. Bàyyi naa wax, bàyyi naa man di rek, di moom laa koy woowee.
Pourtant combat bi xeex bu jaaroon la fa xeex.
Waaw, mais moom laa lay wax. Maintenant la perception c'était quoi? Xeex bu jaar yoon, mais tu ne vois pas ce que tu fais. Xam nga gëmm di xeex bokkut ak ngay xool di xeex. Y a une différence. Ñun xeexkat yi foofu la ñu rawante. Maanaam nga xàcc mu nga may dóor, ma gëmm dolli, mais dolli bi xaw ma fi ma koy dóor, damaa sànni rek. Loolu ñuy wax des coups perdus.
Ok.
La notion. Yow bu fekkee da nga daan xeex am combat di xeex di xool di xool di xool di ci daan ñëpp, nga ñëw ba combat boo xam ne nii moom moo la war a jox roi des arènes ngay xeex di gëmm. En fait on va dire mais kii ñemewul quoi. Kon day doon xam ne ñim doon dajal mënuñoo xeex, moo taxoon mu doon oser di leen xool di xeex, xam ne ñii mënuñoo xeex. Mais bi mu dajee koo xam ne nii xeexkat la, ñu naan ko Muudu xarañ lu, après ci la soogee rendre compte ne attends, xaaral kii kuwam comme dóor na fi Eumeu Sène mu xëm, xaaral ma moytu yooyu tàkkusaan yooyu, tu comprends? Day jouer psychologiquement, dafay jouer. Li ma la wax di bàyyi ci xel, Siteu bu Ngor sama doom la nag, sama gaañ la, mais làmb jooju danañ ko ci préparé.
Non. Mais Siteu le fait que merci le Siteu le fait que muy ànd ak Reug Reug, loolu dina ko ajouter plus de.
Yan terme Bu si lu mu ànd ak Reug Reug, lu mu koy ajouté?
Ah. Dina ko yokk dara.
Ci lan?
Mais expérience bi Reug Reug am dina ko si jox ay clé yoo xamante ni.
Bal expérience bu Reug Reug am, wax ma ko, bal expérience.
Mais coach, Reug Reug am na expérience ci entraînement, dem na Europe, côtoyé na tubaab yeeg yooyu.
Waaw, loolu ngeen wax, dina ko yokk, c'est ça?
Mais waaw.
Yéen daal man nag Sénégal nag moom, man Sénégal man jaaxal ngeen ma quoi, c'est que yéen, c'est que man comprendre woon.
Mais la preuve, Siteu ba mu ànd ak kii nii c'est la changé ba mu ànd ak Reug Reug.
Xaaral ma noppi rek, amul tax mooy noppi.
Mais coach, Reug Reug amul expérience yow.
Ah, Reug Reug dafa toll ci jàng déjà. Reug Reug mokkalugut, dafa toll ci jàng. Dafa toll ci jàng. Reug Reug mi ngi jàng, il n'a pas encore d'expérience. Reug Reug est en mouvement d'apprentissage actuellement.
Mais am na lu mu jot a sàcc si tubaab yi.
Comme quoi yéen la moo nekk ci tubaab bi lan? Explique-moi bu weesoo professionnalisme.
Mais coach, yow xam nga ni tubaab yi am nañ style entraînement yoo xam ne ak récupération yoo xam ne ñun amuñu ko, xamuñu ko sax.
Non, gis nga ndeysaanam li laay wax ay non jàmbaar, ay tubaab laa doon xeexal di leen noq di leen gañe pourtant.
C'est bien possible parce que yow foofu nga nekk si ñoom. Yow da ngay considérer sa bopp ni tubaab nga rek parce que yéen a moo bokk même style de vie.
Jàmbaar, bis bu Siteu bu Ngor jéemee def lii Reug Reug di def, ah, du def carrière.
Waaw, luy loolu.
Reug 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 li mu jot a def ci carrière am bi muy doon booy 17, 16 ans, 17 ans, 18 ans, 19 ans, 20 ans ba 23 ans, bu ko Siteu Ngor dajee ci yaramam bii nii nii du def carrière. Déggoo ma de, parce que booy bi âge bi Reug Reug tolloon di dugg ci àll bi, booy bi bi mu tollee ci âge boobu noonu mi ngi biir Dakar. Xam-xam laa lay wax, déggoo ma de, logique laa lay teg. Reug Reug dañ ko bënn bënn xool trou, dañ ko bënn. Siteu bu Ngor bëttëgut bay am bën bën, wolof laa lay wax.
Yow da nga jàpp ni maam Reug Reug dafa bëgg li nekk si moom yëpp mu transféré ko si booy bi, te loolu mënul nekk.
Loolu la ñëpp bëgg, mais mënul nekk, parce que Reug Reug dafay fàtte étape bi nga xam ne nii mooy étape bi gënoon a am solo ci vie am, mooy bi muy doon booy à l'âge de 15 ans, 16 ans, nga nekk ci lu metti, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ans, plus de 8 ans yoo xam ne nii yaa ngi jaxasoog ay nit ci contact di rente matin, midi, soir, doo sonn di tegale ay combat. Reug Reug ci jëmmi boppam laa la wax ni moom ci jëmmi boppam période boobu xelam mayu ko woon na sax mi ngi def loolu lépp, daaw ko gis ndax fi mu tolloon ci fugg bi fi mu tolloon loolu yaram bi moo ko doon yëg, pas moom. Moom daawul gis loolu, pour moom c'était un amusement. Est-ce que comprendre nga? Léegi loolu noonu boo tegee Siteu bu Ngor du Siteu bu Ngor, ndax booy bi bi muy toll ci âge bi nga xam ne nii Reug Reug tolloon na ko, booy bi amutoon loolu. Comprendre nga fi may waxee yow? Du benn.
Comprendre naa li nga wax.
Mais ay naaru sokaas, ay ziza, ñii ay kii lañ, ñu ngi waxatee sax ay sàkkatu kërim ting lañ quoi, tu comprends?
Mais yow kon Reug Reug, Siteu ànd bu muy ànd ak Reug Reug amul benn importance quoi.
Non, kenn waxul ànd bi ñuy ànd amul importance, c'est pas ça le débat. On parle au niveau professionnel, frère. Quand on parle au niveau professionnel, du nit ki est-ce que ànd bi muy ànd am na lu mu koy jëriñ. Ànd ak Reug Reug dana gis Reug Reug di progresser, d'accord, progresser boobu moom dana ci jàng, waaye dama lay wax ne la les mouvements que Reug Reug fait, ça demande la coordination et l'apprentissage. Apprentissage boobu noonu Reug Reug am tey, lu tax MMA bi facile ci Reug Reug mooy yaram bi bi muy tàmm di reyante di nangu yenn affaires yi, boobu Reug Reug mi ngi am 14 ans, 15 ans. Loolu laa la bëgg a xamal nee na bu dee suñu booy yi seen yaram bi muy commencé tàng, booy ñu ngi dugg ci seen 19 ans, 20 ans, du benn.
Ok.
Du benn.